مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. يعينني على دوام سمد بجاه خير الخلق
Ñu am lu ñu yeggee tuuti rek sëriñ bi ngir mën a waxtaan ak moom, leeral ko it li ñu tax a jóg ak li nga xam ni moom la ñu bëgg ak ni nga xam ne moom lañ ko bëggee. Te yaakaar nañu ne buñ teewee fii tey ci kanamam ngir sàkku si loolu, suñu borom dina ci mën a defal tawféex. Sëriñ Mouhamadou Habib Mbacké, sa njaboot ñëw nañ tey ngir siyaare si la. Jàpp nañu it ne nattu bi la dal muy lu tiis, muy sa jëwrin ji, sa kilifa gu mag googu fi bàyyi ko, te seen lépp doonoon benn, nga futteeku woon laxasaayu fab sa lépp tafal ko ci ginnaawam. Yàgg na lool njaboot gi ak sët yi yépp fas yéene ñëw siyaare si la, waaye xawoon na diis lool ci ñoom, moo tax nag mu yàgg lool, ndax xam nañ fi la yëf yi toll, xam nañu it fi yëf yi toll njaboot gi. Waaye Mbàkke, sa njaboot ñëw nañu ngir ziyaare la ko, te it di la ñaanal sunu borom mu kàttanal la ba yan bii nga xam ni dafa tege ci sa kaw. Ah, dañuy wax ci olof ne yan bu ñu la yan yàlla na woyof, waaye Mbàkke bii dey bu mu doon mukk lu woyof, na diis sa Sëñ Tuubaa jox la ak Cheikh Abdoulahi yan bo teeñ boo ko mën a yanoo, ndax yan moom bu woyof baaxu ci. Njaboot gi nag ñépp tey teew nañu fi, ndax Sëriñ Abdou bu Sëriñ Cheikh mu ngi nii ci sa wet, Cheikh Abdoulahi Ndaw bu soxna May mu ngi nii ci sa wet toog, Sëriñ Abo Xasaayit bu sëñ Moustapha moom ak njaboot gi yépp ñëw nañu, ñu ngi nii toog, Sëriñ Basiru moom soxna Maam Assa moom ak njaboot gi yépp ñu ngi nii toog, ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mahmadan moom it mi ngi nii toog. Kon daal li ma mën a jàpp mooy sa njaboot yépp a ngi nii. La ci njëkk nag te am solo mooy dafa am lu ñu baaxoo def muy ci njabootu sëti Sëñ Abdu yi, muy daayira bi nga xam ne moom la ñu joxoon digal Serigne Cheikh ñu taxal, muy daayiratu salaam. Daayira boobee nag du seetuñ ci ku tuut tànk, seetuñ ci mu kàllaf, seetuñ ci keneen, ku ko war a yor rek yor ko lañ ko def. Jamono yii ñu toll nag, Cheikh Abdoulahat bu sëñ Moustapha Xasaayit yore ko di ci doxit jéego yu am solo. Ñu di la ñaanit nga ñaanal ko suñu borom kattanal ko ba lim ci yéene mu man koo doxale ni mu ko bëgg a yeggalee, moom ak njaboot gi yépp. Njaboot gi daal, góor ak jigéen ñépp teew nañu. Ñu di la jokk nag it di la am luñ la seereel ci soxna moomi mii nga xam ne Yàlla dogal na mi ngi nii toog, ndax biñ ko waxee bañ tàmbalee ba léegi fuñ ko waxee mu ne man ci yéen laa bokk, ci daayira bi laa bokk. Suñ bëggee jàpp daayira pour war ko def këram it danaan jàpp leen ko ba noppi door ma ko yëgal. Kon nag kooku nga xam ne moom it taxaw na ci te amut lenn lu dul sëñ Abdoulahi, ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ko lim ñu jàppale, Yàlla jàppale ko ak Cheikh Abdoulahi ba mën ko eggale. Mbàkke daal njaboot gaa ngi nii, ñi ngi sàkku it lépp loo xam ni yëkkati nañ ko muy lu jëm ci lépp luñ war a faj muy yitee àdduna ak lu mën a doon, ñi ngi lay ñaan, njaboot gi nee nañu nga ñaanal leen ba kenn koo xam ne taxaw na am loo ci bàyyi da nga koo yéene sa moroom mu defal ko ko, waaye kenn dong bu taxawee na ko man. Te Serigne Abdoulahi mën na ko, yow mi it man nga ko.
Kon nag ñi ngi lay ñaanal nga ñaanal leen loolu ñu mën ko teg ci seen loxo. Ñi ngi lay siyaare nag sa mag ju baax ji taxawu kër sëñ Abdou ba mu yegsi fii mu egsi. Kon daal lépp loo xam ni waroon nañ ko wax te eggale wuñ ko, ah man mu xaw a mate de mii de maa ko jotalewut, waaye maa ñii toog tey amoon nañ yéene bu toll ni kenn ku nekk yëkkati kàddoom wax la ba nga yëg ne kenn ku ne yow yaa ngi ci xolam, yow yaay lu muy fas yéene di ko dox di ko jëf, yaay lu muy fas yéene dox di ko wax. Loolu daal moo ñu fi indi woon tey di yokk a jébbuluwaat suñu bopp kenn ku ci nekk àdduna ak alaxira. Jërëjëf Mbàkke, lii daal lañ ne woon nañ ko sànni. Leneen li ci des nag am na ci ay kàddu yoo xam ne danañ ko bàyyi ak sëñ Alaaji Baara moom it mu man ko eggale, moom Serigne Cheikh moom sëñ Abdoulahi moom it mu man ko eggale, ngeen ñu maase déglu ko kenn ku ci nekk, te buñ fi jógee sëriñ bi lépp di ay tawfeex. Jërëjëf Mbàkke, lii daal lañ ne woon naa la ko jottali. Ñi ngi sant bu baax te di la gërëm. Jërëjëf Mbàkke.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay siyaare, ñoo ngi lay ñaanal sunu borom yàggal la fi lool te wéral ko ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci liggéeyal sa waajur wa, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, yàlla na nga ko eggale te ànd ko ak sa rakk yi ak sa mbokk yëpp ak taalibe yëpp. Di sàkku ci yow it ñaan ci mbooloo mi. Bala ñoo tàmbalee dañuy jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati bëgg a yëkkati, ndax defe naa mbooloo mii de ñi ci gën a néewi at ci lañ bokk, ñi ci gën a gàtt aliou ci lañ bokk, ñi ci gën a tali wax ci lañ bokk. Kon nag bu ñu yëkkatee kàddu mbooloo gi yëpp jox ñu ko ñu war ko waxe, loolu day firndeel ne kër Sëriñ Abdoulahi ñëpp benn lañ. Tàmbale ko ci kër Sëriñ Cheikh ba ci kër Sëriñ Moustapha Xasida, kër Soxna May ba ci kër Soxna Daba. Loolu day firndeel ne ku wax rek mën ngaa waxal ñëpp. Di la jéggal tamit ci kàddu yi ñu yëkkati sa kanam, waaye comme que mbooloo mee ñu tànn ndigal rek moo tax ñu koy def. Dañoo waroon toog diglu rek, soo waxee ñu ne sami'na wa ata'na rek tayam ca. Kon mbooloo maa ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbàkke ci turu mbooloo mi toog ni ko sëñ Cheikh Abdoulaye waxe, muy Daairatu Salaam, di mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale sëti sëñ Abdoulahi yëpp, muy sëriñ yi ak soxna yi, ci njiital sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Moustapha Xasida mi. La ñuy jiital nag mooy di la siyaare sa mag ja, di la siyaare sa waajur wa, di la siyaare sa xarit ba mooy sëriñ Cheikh. Ndax bi mu fi bàyyi ko di kaddu yañ dégg nga wax ko mooy yow yaa ñàkk, waaye ñoom njaboot gi ñàkkuñ. Ndax sëriñ Cheikh da nga ko jàppe woon waajur, ndax moom ngeen xam xamuloon noonu sëriñ Abdoulahi. Loolee nag kon njaboot gi ñàkkuñ ndax gannaaw bañ la amee, waaye yow lañ jàpp ne yaa ñàkk. Nga mas a rafetal sa ànd ak moom lool, rafetal ko ci njabootu sëriñ Abdoulahi gépp ak taalibe yi, démb tey door a ñëw, wormaal ko, nangu li yàlla def sa kanam ci moom mooy jiital ko, ànd ak moom àndin wu rafet, nangu kilifteef gi. Dafa am bis ma ànd ak sëñ Cheikh ñu jóge ci jumaa ji jëm si Daaru Rahman, fekk boobu sëñ bi am lu soxla di ko xoolaale ci yoon wi, boobu oto bi li muy daw bariwul, waaye seetlu na bi mu déparé jumaa ji ba fi mu tolli xayra am na oto bu topp ci gannaawam, waaye nanguut a jàll benn yoon. Ci la seetloo loolu daan ma koy wax ne ma xoolal oto bi ci gannaaw. Bi ma geestu daana ko daa mel ne oto sëñ Modou Habib la de. Mu ne ma déedéet, bul wax daa mel ne, xoolal ba xam moom la déet. Ma geestu ne ko waaw moom la kay. Fekk sëñ mi ngi ànd ak sëñ Laay Juuf. Bi sëñ Cheikh xamee ne sëñ Modou la, dafa droité taxaw, sëñ Modou ñëw ñu wàcc nuyoo, boobu maa nga ca. Biñ nuyoo ba noppi la fa sëñ Laay Juuf wax mooy dana ko sëñ Cheikh, sëñ Modou de ba mu xoolee xam ne oto bi yaa ne ci kanam, ñi mu laa romb benn yoon, ndax nee na sa kilifa kat di ànd ak moom mu ne ci kanam nga di ko jiitu, loolu jàpp na ne yellut. Kon nag ku nangu te romb sa oto kilifa waxuma la ci leneen. Mus sa bëgg daraat, xañ ne lii musu ko séntu, day la suñ borom dogal ñu war koo nangu, ndax ab jullit moom loolu rek mooy mbiram. Loolu nag ñu ngi la koy siyaare baax te di ko siyaareel mboole mépp.
Noonu nga rafetalee sa diggante ak sëñ Cheikh rek, noonu la mel ci rakkam yëpp, noonu la mel ci sëtam yëpp, noonu la mel ci taalibe yëpp. Ba loolu jàllee, li waral jotaay bi mooy bi fi sëriñ bi bàyyi ko ba léegi, bëggoon nañ ko def bu yàgg, waaye bëggoon a bàyyi ba yitte yi gën a wàññi ko rek. Mbooloo mi biñ ko taxawalee yàgg na, def na yaat. La taxoon ñu taxawal ko mooy gis nañ li ëpp ci njaboot gi booba xamante wu ñoon, ñoo xam ne ñoo bokk lépp, te buñ tasee kenn du xam loo bokk ak sa morom. Ñu xam ne lii kat jaaduwut, ñu taxawal ko ngir gën a mën a xàmmee, gën a mën a jaxasoo. Biñ koy door a taxawal it, weesuwuñ màggal daaru, ñu tasee togg ci xéewal, dem siyaare sëñ bi, jox ko addiya. Biñ ko defee ab diir, ñu seetlu ne amuñ benn bis bu dul bis sëñ Abdoulahi bii nga xam ne ci la bàyyi ko, ñu ko ci ñaanal Yàlla na suñu borom yokki leeram. Ñu gis ne sëñ Abdoulahi lim liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa wi, lim liggéey ci lislaam ji, war nañu di wane am njàngaleem, ndax léppam dafa doon njariñ àdduna ak àllaaxira. Loolu la ñu ci taxawal benn bis boo xam ne su màggal gi jubsee ba des 2 fan, di ci woo ñi ñu bokkal sëñ Tuubaa, di ci bokk, di ci woo yoon wi yëpp, di ci woo taalib yëpp ak jullit ñëpp, ngir fas yéene ci wane lenn ci sëñ Abdoulahi ak dundam ba nit ñi mën ko xam, ndax ak dundam lépp njariñ la. Loole nag mooy jéego bi nga xam ne daayira bi mi ngi ci doon taxaw di ko def, di ko doon def ci ndigalu Serigne Cheikh, mu ko daa ànd ak njaboot gi. Yéen ñëpp seen taxawaay mosu cee jug, jamono bu ne seeni ñaan ak seeni addiya ak seen lépp mosu cee jug. Di sàkkuwaat ñaan bu baax nag ci ay yeneen yéene yoo xam ne xañ na mbooloo mi war na ko amaat, yoo xam ne war na ko taxawalaat ci daayira bi. Ba fi sëriñ bàyyi ko ba léegi nag, taxawalaguñ dara, tënkaguñ dara, ndax tey jii yow la fi Yàlla teg ci njabootu sëriñ Abdoulahi gépp, ñëppit nangul la ko. Di la ñaanal sun borom tamit sàmm la ba yéene jëpp nga mottali ko. Kon daal wax ji mu gudd mu gàtt, dañoo ñëw ngir sàkku si ndigal, dañoo ñëw ngir jébbal la mbooloo mi yëpp, fas yéene it nga xam ne sa njaboot lañ waaye say taalibe lañ. Fépp foo joxañ loolu lañ wax, loo waxul waxuñ loola, lépp loo ci bëggit loolu mooy li ci am. Kon dañoo ñëw sàkku si ndigal, sàkku si nga ñaanal mbooloo mi yëpp ci njiital Serigne Abdoulaye bi ni ma ko waxee woon, jàmbaar la ci lool. Waaw, jàmbaar la ci lool. Nga ñaanal leen ba lépp liñ ci yéene liggéeyal ko Serigne Abdoulahi, suñ borom kàttanal leen ba ñu defee ko nañ ko bëggee. Moo bàyyi dara daal, xam naa ne yaakaar naa waaw.
نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci turu sunu waajur yi, waaw, ci turu suñu waajur, suñu sëriñ, sunu lépp, sëriñ Mouhamadul Habib. Kàddu yi nag xam naa ni mu ko waxee ak ni mu rafete, lot nañ lool ci di ko jàllale noonu, waaye liñ waxoon rek dañuy jéemaat rek. Li mu wax nag weesuur kàddu yi cant, kàddu yi ngërëm ak kàddu yi ñaan, ak it soññee ñu gën a doon benn, gën a jàppante, gën a dimbalante. Lam ci jiital nee na mi ngi siyaare mbooloo mépp it magam ji baax jooje muy Serigne Cheikh. Nee na mi ngi koy ñaanal te it di yaakaar ci moom foofu mu dañu fàttali ko, di sàkku tamit ci mbooloo mépp ñu di ko ñaanal. Xam naa
يجدد سنته فلا وإني أحمد.
Ñu jottali leen ay kàddu yu bawoo ci sang bu tedd bi nga xam ne nii ko sëñ bi njëlbeenoo woon na jottalee rek, loola la wax rek, ñu dolli ci jàppalewaat kii nga xam ne moom la joxoon kàddu gi, te mu dem a dem ba doxe ci noo xam ne nii dootu ko mën a yeggale. Mu ne na ñu ñëw jiim ba yeggale kàddu yi. Nee na kàddu yi nag mooy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi ñaan. Nee na sant na bu baax ci seen ab teewaay, sant na bu baax ci seen jëf, sant na bu baax ci ànd gi ngeen xam ne moom ngeen ànd. Di ñaan Yàlla ak yonent bi, ñaan Sëriñ Tuubaa, di ñaan ko barke Sëñ Abdu Mbàkke bi ñu tax ngeen ànd seen ànd bii. Ànd bi Yàlla na ci Sëñ Abdu Mbàkke teg loxoom. Nee na lu mu rafetlu la, lu mu sant la, tey lu mu gërëm la, tey du ci jóg di ci ñaan, ndax doxinu rafet na. Nee na ñu doolee sant rek, ndax ginnaaw bi ñu gisul Sëñ Abdu, kilifa gi nga xam ne moom la fi Yàlla bàyyi woon, mu mat sëkk palaasam, fees ko del. Kenn ku nekk xam nga ne liggéeyab Sëriñ Seex ci yoonu Sëñ Abdu Mbàkke yi, kenn ku nekk mën nga koo seede ci doxinam, ci jëfam, ci lépp lu man di doon. Kenn ku nekk xam nga ne liñ ko joxoon mate na ko sëkk, ba amul kenn ku bokk ci Sëñ Abdu Mbàkke maa nga laal dara ci Sëñ Abdu Mbàkke, kenn koo siqat lenn di am lenn lu muy xebet ci yoon wi, wala lenn lu mën a gis ci yoon ba mën caa teg baaraamam, lu dul rek sant te gërëm. Ndax lépp lu ci matoon a def rek, sëriñ bi def na ko. Lu ci matoon a wax, sëriñ bi wax na ko. Yoon wu matoon a xàll, sëriñ bi xàll na ko. Kon bu ñu góorgóorloo rek, muy moom muy yéen, dox bi mën naa rafet te mën nañ koo yóbbu fan ko bëgg a yóbbu. Ndax ki jiite woon dafa matale lépp. Fu xaaxaam nekkoon rek, xàllal nañu ko ba mu neex a jaar. Kon kay li ci des mooy yéen ñii ngeen xam ne yéenay njaboot gi, bu dee wàllu dem, wàllu dikk, lu man di doon, yéen a koy taxawe. Ngeen góorgóorlu ci lii ngeen xam ne dikkee ngeen ko fi tey, ànd gi ak bennoo bi ak kenn ku nekk sa moroom gënal la sa bopp. Nee na mi ngi leen koy dénk, ndax loolu mooy tax liggéey bi nga xam ne moom la fi sëñ bi sosoon ba tax ñu mën a yegg si fii ñu tool, loolu rek mooy jëmale liggéey bi kanam. Te moom bëgg-bëggam mooy li nga xam ne bi moom sëñ bi nasoon na ko te tëraloon ko, lu ko jëme kanam rek ci lay xëy, ci lay gontu. Képp ku taq ci moom it, loolu la lay ñaan, ñëpp bokk ci benn taxawaay ba lépp lu ci sëñ bi bëggoon, yaakaaroon ko ci, doon ko doxee ba kër gi mel nii, ñëpp tënku ca loola, ba lépp luñ ci yaakaaroon ñu yóbbu ko fu kawe njortu ñëpp. Loola nag dara mënu ko tënk lu dul ci bennoo gi, kenn ku nekk gën sa moroom gënal la sa bopp, muy ci wàllu góor ñi di ci wàllu soxna yi, ñuy séddante cër yi, di jéggalante tey dimbalante. Te lii nga xam ne ndigal la loo xam ne lii mësu fee jóg, waaye ki nga xam ne tey ji moo fi Sëriñ Tuubaa, boole yilif ñépp, yiir ñépp, di dimbale ñépp. Te kenn ku nekk xam nga ne yoon wii mu ñu teg moom dong mooy suñu yoon, yeneen wun man di jaar lu dul du suñu yoon. Kon loolu nga xam ne Sëñ Muntaxa digle na ko, ndigal li ñun ñépp ñoo ko déggandoo. Keroog ba muy woote, kilifa yi ñoom ñi bopp ñu ne ci bopp yi la woo, waaye kenn umpalewul la nga xam ne moom la fa sëñ bi bëgg ak la nga xam ne bi moom la sëñ bi aaye. Kon nag nee ngi mi ngi dénk boppam, di dénk njabootu Sëñ Abdou Mbàkke gépp, ñu góorgóorlu ci santaane sëriñ boobu, li nga xam ne bi moom la ñu sant, Ñu góorgóorlu ci def lu ci suñ kemtalaayal kàttan ba kenn duñu ci man. Li mu digle bu ñu ci kenn jiitu, li mu aaye lépp lu taq ci sëñ Abdou Mbacke mi ngi dénkaane bu ñu ci kenn gis. Ñu ñaanal sëriñ bi fee mu tëdd, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu ñaanal sëriñ bi fee mu tëdd mu bañ ñoo fàtte, ba lii mu yoroon woyof toy ba lam yéene woon mébétoon ko ñu mën ko faa yóbbu. Sëriñ bi daal nee na sant na, gërëm na, rafet na, rafetlu na teewaay bi. Nii ko sëriñ bi waxee it moo ci nekk, ni mu ko bëggee woon ñu yaatale ko ni, sant ni, waxe ko ni, lott nañ ci. Waaye nag ndigal rek lañ ci doon wéyee, lu ci gàtt rek ci ñun la, waaw, lu ci jub rek ñu sant ko sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi lay siyaare sëñ Baye Sall, ñu ngi lay delloo nuyu waa Daayira Salaam, ndax it wax dëgg Yàlla yow it dañ la ci sant, dañ la nuyu sant la, ndax it liggéey bu rafet bii nga xamante ni diggante li muy gàtt gàtt daanaka ci weer la toll, wàccaay wi ñu doon def nii bis nga tey ñëwoon fi doon siyaare ci suñu sang bu tedd bi Cheikh Mamadou Habib Mbacké. Yàlla suñu borom dogal mu jiite kër Sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, Yàlla dogal mu nekk ci bopp bi. Tey ji daayira bi yëpp àndandoo ak soppe yëpp ñëw siyaar si ko ngir yeesalaat suñu pas-pas suñu diggante moom. Léegi nag yow liggéey nga ci liggéey bu am solo, liggéey boobu nag ñu ngi ko ci liggéey, ñu ngi lay jottali cantuk daayira Salaam. Man mi nga xamante ne man la suñu borom dogal ma jiite daayira bi, man la su ma la jottalee kàddu yi, man la kàddu daayira bi laa jottali. Siyaare tey bi nag am na solo lool lool lool, daanaka man mi nga xamante ni maa ko doon taxawu kawe na njort lool lool lool, ni ñu ko fooge woon kawe na njort. Loolu it dañ ci sant waa daayira bi, di ci sant sëriñ bi, ndax lépp ak ñaanam la. Bis nag tey nañ xam ne sëñ bi sas nañu, gën nañ gën a laat laxasuwaat, gën a yokkaat suñu pas-pas ci sëñ Abdoulaye ba borom dër bi. Lépp loo xamante ni si defoon nañ ko, nañ ko jàll, nañ ko bàyyi suñu ginnaaw te jéem a fexewaat bu defoon benn yokk fukk, ndax sëñ bi sas nañu. Kàddu yi nga xamante ni si sëñ Alaaj Bara yëkkati na ko ci turu daayira Salaam, sëñ bi delloo ñu ay tontu, loolu moom kawe na njort lool. Dellu ku ko dégg li nga war a jéem a def mooy gaaw laxasaaywaat, waroon loo waroon def benn nga def 10 wala 20, ndax sëñ bi sas nañu lool lool lool. Ndax lépp war nañ cee góorgóorlu fexe ba bu tollee ci war koo jëf kenn duñu ci man. Léegi ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Cant daal daa mënut weesu cant. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, sant nañ daayira Salaam, ndax bu wootee ñu wuyu si la daa neex lool. Kon nag bu suñu borom dimbalee ak jamono jii nga xamante ni xataay bi kenn ñëpp xam nañ ko, jógee ci julli gi démb démb, tey ci dajale mbooloo mu toll nii, ñëpp indi seen addiya ba lan yaakaaroon sax la ñu yóbbu, yóbbu na lu ko ëpp. Kon boog ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal Sëñ Abdoulaye Mbacke mi nga xamante ni moo tax ngeen di sonn ak di jëf waxtu bu ne, Yàlla ñu fayal boppam ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Waaw, li am solo mooy tey ku ne gis na ne benn am na tey njabootu sëñ Abdou yëpp kenn desul, ndax li nga xam ne moo tàmbalee ci Serigne Abdou mi nga xam ne moo fi wutu Serigne Cheikh Darou Rahman tey, ànd na ak njabootu Serigne Cheikh Darou Rahman yëpp. Ñu ñëw it fekk fi it sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu sëñ Modou Habib, moom ak njabootu sëñ Modou Habib yëpp. Kenn ku ne it xam na ne it Serigne Mouhamadou Kéemaan Mbacké moom it njabootam ñoom ñëpp teew nañu fi. Ñi nga xam ne it mooy njabootu Serigne Mokhtar ak Serigne Baye Mbacké direct Serigne bi it ñoom ñëpp teew nañu fi tey. Waa kër ñi nga xam ne ñooy waa këram yi ci wàllu jigéen yi ak sëñ Mbacké ak ñoom ñëpp seen njaboot teew na fi. Ku ci mel ni ki soxna Assu bu sëñ Abdou borom dir bi it moom it ak soxna maam Xari ak soxna maam Assa, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk seen njaboot teew na fi. Kon ku ne xam ne ne tey njabootu sëñ Abdou moo fi ñëw tey. Ni ma ko waxee woon ci kii nag, njabootu soxna May ñëw nañu ak njabootu soxna Musinatu, ñoom ñëpp kenn desul.
Kon tey li muy wane mooy ne tey ji Daaru Rahman ñëpp ñëw nañu. Loolu nag Yàlla nañu Yàlla taxawu te jàppale ñu te sàmmal ñu li nga xam ne moom la ñu def, muy booloo ñëw fi, muy Daaru Salaam ak Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne moom moo ko jiitee. Yàlla may ko ci ndam ba lii tey ji ñu mànkoo ñëw fii ñëpp, Yàlla dogal lépp luñ sumbati suñ borom dogal ci ak leeral ak jàppandi ak jagle ba daal liñ ci doon séntu ñu mën ko cee gis. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, ñëpp daal ñëw nañu, kenn desul. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp tey ziar ñëpp, di baaluwaale ak ci bis bu tedd bi ñu weesu, di ci baalu ak ñëpp tey baalu ak ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Tey nag amuñ lenn lu dul kontaante gu wér lool, ndax lii kat dara ëpp ko solo, ay mbokk yu ànd nekk benn ñëw ziar si suñu kilifa Serigne Mouhamadou Habib Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan ànd bii nga xam ne moom la ñu ànd ñëw tey ziar si ko, suñu borom def mu jëm kanam. Di ñaanal Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkoon suñu kilifa, nekkoon fi suñu lépp, ni ko sëñ Alaaji Baara waxee tey rek ci wax ji. Tey buñ ñemee ci yoon wi ak tey buñ doxalee nii benn gi ak ànd gi lépp sëñ Cheikh moo ko waral, moo ñu teg ci yoon, liggéey liggéey bu rëy ci njabootuk Cheikh Abdoulahi. Kon tey bu demee ba njaboot gi agsi fii, bennoo gi, ànd gi, bëggante gi, doon benn gi, lépp moom la. Kon dañ koy ñaanal suñu borom fay ko ci loola, yokk ay leeram ci barke Seydina Mohamed. Di gën a dénk mbokk yi rek comme ni ko suñ kilifa gi waxee, suñ mu rambad abi, du ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu gën a ànd, gën a nekk bennoo, gën a xàccandoo, dóorandoo, ndax mbooloo mooy lépp. Tey na xol yëpp a sedd, ndax man moom Yàlla dafa dogal fu ma gisee njaboot gu ànd nekk benn rek sama xol day sedd. Moo tax wax ji sax kii na lool, waaye nag di sant rek, di ñaan ànd bi jëm kanam, suñ borom gën ñoo defal jàmm, gën ñoo defal sutura. Di ñaan lépp li nga xam ne bëgg nañ ko ak daayira bi yéene jim am ci liggéeyal ko Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ñu àggalee ko nu kawe suñ jot. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax tey rafetlu taxawaay bi ak bennoo gi nga xam ne yéen a ngi koy dox ci waa kër Serigne Abdoulahi Mbacke. Tey jii ñu amoon benn siyaar boo xam ne ñu ngi ko jëmewoon ci Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke Ibnu Serigne Abdoulahi Mbacke Xaadimu Rasul. Ginnaaw ba nga xamante ni siyaar nañ ba noppi nag, ñu dégg ci kàddu yoo xamante ni am na solo lool ci ak bennoo ak jàppoo doon benn fa seeni ànd ngir mottali suñ liggéeyu maam yi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi woon. Da ci jiital nag suñ jëwriñ ja nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke, mën nañ ne kenn du ko umpale ak jëfam, ndax def na fi loo xamante ni dal na xelu ku ne. Waaye nag ci ginnaaw loola sëriñ bi daal ñuy fàttali dénkaanu Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne mooy xalif général de Mouride, muy ndénkaan yoo xam ne ni lam ñu wattuloo ci dëkk bi ak lépp loo xam ne neexut borom dëkk bi ñu di ko moytuloo. Loola nag mu ñu saxal tey jii nga xam ni dugg na suñu nopp bañ fa seenee jëfe loola te sàmmal sëriñ bi dëkkam bii. Loola mel na ne yitteem la lool. Ginnaaw loola nag xol yëpp ànd sedd lool ci kàddu yi nga xam ni sëriñ bi gën nañoo dolli ci góorgóorlu ak gën a nekk benn ak gën a maase ci kàddu ak bañ a réeroo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, Sëriñ Saliou.
لا غذاء آمدا وينجد على الذي به الجنان.